Fi mën a jëlee ba ko sëñ Tuubaa di liggéey ci wéetaay digganteem ak boromam la ko def. Cheikh Mamadou Moustapha jaar fi def liggéeyam bu màgg boobee mu liggéey ak fi yoon wi agsi, moo fondement lépp moo ko def. Cheikh Mamadou Fadil ñëw ne ci liggéey boobu àggaleel ko jumaa ji bu bokkoon ci mbébétu Serigne Touba, banaaliyal baax yi binaa an baaxiya bi xëyri hadmin lil jinaani raaxiya. Ba mu koy wax naan tabax boo xamante ne day yëkkatiku ci kaw, boobu seng sax nit ñi xamuñu ko, seng xamuñu ko. Sëñ Abdou Lahad ñëw yokk jumaa ji, waaye yamu ci taaral ko, waaye yamu ci daal di wërale lii nga xam ne nag mooy jàngukaay bi Serigne Touba waxoon fii ci Madiana. Ba mu ko wëralee mooy wane ne yéene joojee Sëñ Touba amoon ba suñu borom defal ko ko, ku nekk bëggoon na mu doon yow nga defal ko ko. Cheikh moom Cheikh Abdou Lahad bu mu jàllee it ab liggéeyam mat, ku ne xam na ne Cheikh Salihu gis nañu yéene ju sell jëm ci feeñal ba fii doonoon barab boo xam ne ku ne xamoon na ne bokkoon na ci bëggam yi gën a sore ci xolam. Mbooleem ñi fi jaar ci sëti sëñ Touba yi, sëñ Mouhamadou Lamine, Cheikh Sidil Muxtaar, ñëpp ku ci ne feeñal ci yéene ji, ba ci Cheikh Mamadou Bassir la mu waxoon barka démb ne Cheikh Sidi Muxtaar plan yi mu defaroon yëpp da ko yónnee Cheikh Mamadou Muntaxa. Kon moom kay ci basaratul xal bi xamoon na ne sëñ Muntaxa mooy baram barab bi, xamoon na ne sëñ Muntaxa moo koy liggéey. Liggéey na ko nag ànd koog njabootu sëñ Tuubaa gépp, ànd koog taalibe sëñ Tuubaa yëpp, ànd koog dongo yëpp ak mbokki jullit yëpp. Tey jii bisu ubbite la. Kon man lii rek laa bëggoon wax, ñu xam ne bis bi kenn ko moom, Cheikhul Khadim. Ku bëggoon ñu tudd la sax di la sant, maa ngi lay ñaan cant googu ak tudd googu nga jox ko addiyee sëñ Tuubaa, dina la fay lu kawe sa njort. Ndax feeñ fii feeñ bés penc ko gën, te foofu day ku fa feeñ am nga feeñ bu am njëriñ. Yàlla nañu ko defal bis bu mujj ba. Kon lii laa doon ubbee, du bis boo xamante ne dañ may tudd man aw ma solo wala ñu tudd sama morom, déedéet. Nañu bàyyi kilifa yi li mu ta wax dinañ ko wax, waxtu yi duñ ci jël luñ ci war a jël, waxtu bu ñu waree ñaanal mbooloo bi ñu ñaanal mbooloo bi, kenn ku ne dem yóbbaale may yoo xam ne diñ ci jëriñoo ci àdduna, jëriñu ci àllaaxira, te kenn du ko jeexal, du àdduna du àllaaxira. Jërëjëf sëñ Mouhamadou Badawi, maa ngi ñaan nag sëñ Mbay Peex, sama mbokk nga, sama xarit nga, waaye tey moom kàddu gi du ma ko séddoo kenn, ñëpp may loolu rek, dégg ngeen. Bisimilah sëñ Amadou Badawi.